Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, xanaa ñun ñëpp ñu ànd wax wa kullu aamin wa antum bi xayr, wa kullu aamin wa antum bi xayr. Liggéey bu rëy bi sunu borom santaane woon ci pénc bi, woote woon ko, nun ñëpp nu doon jéem a wuyu, muy ñaay li si na amunoo, ñun ñëpp nu summi suñuy dàll di déglu ndigal, ndax bëgg a bokk ci ñooñu mu woo ñu fax ñun ñëpp wuy si ko. Waaw, ñun ñëpp. Am na ci gone yi ñoo xam ne ay tuut tànk lañ may teewu leen a fëx. Am na ci ñoo xam ne ni feebar bi mel ci pénc mi, waaye teewu leen a fëx. Am na ci ñoo xam ne xaw nañoo tële, waaye teewu leen a fëx. Ñëpp fëx daw wuy si ko ba mu ne yaay lu si na amunu. Ndax daayira boobu ku ci xas bokk, daayiratul imaan, sa affaire baax na fii, baax na fee, baax na fële. Baax na fii mooy baax na ci àdduna, baax na fee mooy baax na ci bàmmeel, baax na fële mooy baax na ci bu ñu dekkee. Moo tax bi mu ne yaay lu si na amunu, ñëpp fa wuy si ko. Ndeysaan, paa yeeg meer yi, xale yeeg mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp fa wuy si ko. Waaw, sëriñ si ak taalibe yi ñëpp fa wuy si ko. Bi nu agsee, kenn ñi mu ko wax loo nuy doye, déedéet, kenn ñi mu ko wax loo nuy doye, danoo fëx rek ñëw ne cell. Su fekkoon da ngay tëwil, danga naan bi ñëwee ne cell, niñ ko wuysee, ndeysaan, niñ ko wuysee, waaw, niñ ko wuysee yéeme lool. Lam doon wax ca bu nit ñi taxawee Arafa ca kanam malaaka ya, ni ko nit ñi wuysee, gone yi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, màggat yi, ndeysaan, ñépp wuysi ko. Sunu borom yërmandeem ju réy ji, yërmandeem ju réy ji ak ni mu nu yërëme. Waaw, mu woyofal baat bi, au lieu mu ne katabtu aleykum siyaam, kon day diis. Katabtu, baat bi day diis. Waaw, mu ne kutiba aleykum siyaamu, ndax baat bi woyof. Ndeysaan, kutiba aleykum siyaamu, bi ñu wuysee loolu la ñu wax. Te kat mooma, waaye jëfandikoowul katabtu, mu ne kutiba. Woy tafsirkat yi nga xam ne seenum tafsir day am ay yëg-yëg, ñoom ñoo koy firee noonu. Ndax sama mbokk ma al ustaas Muhammadul Amin Donde moo daan wax yër di wax ak yëg di wax. Waaw, noonu la ko daan firee, yër di wax ak yëg di wax. Waaye xam nga katabtu aleykum siyaama bokkut ak kutiba aleykum siyaam. Loolu la nu santoon nun ñëpp nu jóg fas ko yéenee def.
Bu dee 29 ñu def ko. Bu dee 30 ñu def ko. Waaw. Ndeysaan. Mu ne na koor nag njëkkuma leen koo sant. Mas naa ko fee santaane. Santaane waat naa ko. Léegi nag sant naa leen ko. Ma bëgg ngeen def ci lu ngeen mën ak lu ngeen mënut. Waaw waaw. Sëriñ Fàllu ca jàngaleem ma ba muy jàngale julleeg al isra wal mi'raj. Waaw. Xam nga luñ la sant, santoon ko nit. Dafa am genn góor gu mas a maye doomam. Genn góor gu mas a maye doomam. Bi ñëwee bay léemu séet bi pour mu dem, séet ba fëx dugg àll bi ne mes, ñu wër wër gisuñu ko. Waaw, loolu ci péncim Sénégal mii xam nga yéeme na. Bi ñëpp wëree ndeysaan xamuñu nu ñuy def. Rakki gone googa daw, rakk ja ñëw toog ne bàyyi muur ma. Laa ilaaha illallah. Bàyyi mu ne ko muur ma. Ma demal la fi nga yebal diw mi te nangu fa dem. Laa ilaaha illallah. Keroog baay ja jooy na fa yëkkat, na fa yëkkat yoo xam ne doy nag ñaan. Gone ga toog ne ko bàyyi muur ma. Ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Loolu moo xewoon ci sunu penc, gàcce kenn dawu ko fekk, kenn bëggu ko. Waaw, sunu borom mu ne dama santaane woon koor gi, am na ñu ma ko santoon. Lu jiitu ma leen koy sant. Yéen nag ma sant leen ko. Di séentu ngeen seral ci sama xol, ma fay leen. Li ma leen di fay mooy li ñépp di wut, muy at taqwa. Si Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na bu jikko yi doon am sang, at taqwa mooy seen sang. At taqwa baat bi mooy nit koo xam ne koor def na ci moom mu mën a bàyyi lu ñuy tere, mën a jëfe ndigal. Loolu la fi koor li wut si. Loolu la fi koor doon wut si. Moo tax sunu borom ne bu ngeen ko defee, li ma leen di fay mooy at taqwa. Ci ñépp a ngi wuy si ko, sol def ay tànki neen. Narju rahmataka wa naxaafu asabakal jidda. Waaw. Ca xunóot ja ndeysaan. Allahu akbar. Walaay ndeysaan. Ah, ñu bëgg a wane ginnaaw pour ñibbi defi koor gi. Yërmande delsi. Bi ñu wanee ginnaaw bëgg ci misaal nag, ndax Yàlla mu ne su ko woon kanam ak ginnaaw, waaye misaal la. Oustaz Iran Ndaw nee na léeg-léeg mu ne ñi may jàngal mooy ñi nekk classe sàngam. Noonu la ñuy déggee misaal yi. Mu ne nu ayyaaman maadudaat, ndeysaan. Ayyaaman maadudaat. Luy loolu mooy fan yi bariwut. Fan yi bariwut. Walaay bariwut, yaa rabbi. Yaa rabbi lakal hamdu, bariwut. Ndax bi ñu koy séentoog bi mu nu wanee ginnaaw, dafa mel ni xef a xippi. Sàllaaw ndaw kundaa yi doon añ. Ndaw kundaa yi doon añ weeru koor wi yépp. Bi nga añee tey ci ñu wari démb, ci ñu wari démb, bi nga añee samedi ci ñu wari samedi, sa añ beeg seen añ bi ñoo tolloo tiif tiif. Ayyaamun maadudaat, fan yi bariwut. Bilaay bariwut yaa rabbi. Ayyaam maaduda wala maadudaat. Boo ko compté ci baaram, da ngay tàllal say loxo benn yoon, tàllal ko ñaar yoon, du ñett. Ndax bu ñettee da ngay bank benn baaram. Muy 29. Ceet. Mboolem ñu wuy si woon ci alisina amunu kontaan.
Borom bi ne des na. Ku feebar ci yéen lebal naa la. Ah, ndeysaan, allahu akbar. Fa man kaana minkum maridan aw ala safar. Ku feebar ci yéen lebal naa la. Feebar nag ku ne ku ne ni nga xamee sa feebar. Ulcère yeeg, tension yeeg, xeeti feebar yooyu nga xam ne day dal nit ba du mën a woor, jabet yeeg yépp rek. Mu ne lebal naa la. Allahu akbar. Ku feebar lebal naa la, boo wéree fay. Fa iddatun min ayaamin uxar, loolu lay tekki. Ku feebar lebal naa la, boo wéree fay. Moo tax jigéen ji gis baaxam ñu jàppe ko feebar. Waaw, jigéen ji ëmb ñu jàppe ko, am na fu ëmb bay toll ñu jàppe ko feebar. Jigéen ji nàmpal am na fu nàmpal gay toll ñu jàppe ko feebar. Ak xeeti feebar yi xew ci pénc mi. Feebar bi ñu lakkal witt ci la bokk, yàlla bu mu dal kenn, ñu ko wax corona. Sunu borom ne ko feebar lebal naa la. Fa iddatun min ayaamin uxar. Ayaamin uxar nag li muy tekki mooy diggante weeru koor wi, kori moo ca tege ba baa baraxlu, mu ne foo ma fay bëgg naa. Laa ilaaha illallah. Fa iddatun min ayaam, ayaam ay bis la. Mooy lan? Li tàmbalee ci korite bi ba ca baraxlu wa, yàlla nee na foo ma faye bëgg naa. Allahu akbar. Jalla jalaalu wa azza kamaalu, al azizul jabbaarul mutakabbir, assalaamu al mu'minul muhayminul. Ndeysaan. Cettt, nee na ku feebar foo ma faye baax na. Nee na ku tukki it lebal naa la, boo ñibbisee foo ma faye baax na. Waaw waaw. Da nga fay jóge dem ci ma xam mbaakol, am fa 2 fan ak 3, boo ñibbisee nga fay. Da nga fa am une semaine, boo ñibbisee bu ñu waree nga fay. Da nga faa toxu, tukkeetoo. Tukkeetoo. Ndeysaan. Ñu ne ah, mu ne waaw. Mu ne ma ñëw ci màggat ñi, ma ñëw ci màggat ñi. Wa ala lazina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Ñi nga xam ne mën nañ ko mënuk tële, ndax dañoo màggat, bu nu wooree duñ àgg tàkkusaan. Waaw, ca bàyyi mbay ak koor ga. Ndeysaan. Waaw, ca bàyyi mbay ak koor ga. Mu ne ñooñu nga xam ne àgg nañ foofu, màggat nañu ba mënatuñoo woor, ndax toll nañ foofu mënatuñoo muñu xiif, ndax seen yaram mayetu leen ko. Suñu borom ñoo ñuy def, mu ne fidyatun taamu miskin. Waaw, fidyatun taamu miskin. Luy fidya mooy miskin yi, te mooy handicapé yi wala yalwaankat yi, nga ciy wutal koo xam ne kii bët bu set nga wutal ko añ. Ñu ne bët bu set wutal ko mudd ñeenti bar ci loxo. Ñu koy natt ba indi ko ci xaalis, di ko natt ba ci indil ko ci lu suur nit, 1 kilo 800, 2 kilos, 2 kilos 800, nangam nangam. Ñu ne ko ci natt ba boroom xam-xam yi jàpp ne ku yëkkati 200 jox ko nit ci Dakar gi mën naa am mën cee añ. Waaw, bu dem ndaw ku ndaa nag, am ndaw ku ndaa moom bu dee moom buñ ko ci nattoon, kon moom seen ñëpp seen affaire baax. Defe naa nettali woon naa leen ndaw ku ndaa ba ca màggal ga, xaaral ma nettaliwaat leen ko. Dafa bay gerteem ndeysaan ba ñëw ca màggal ga. Boobu bu ñu màggal si Sëñ Abdou Lahad daf daan wax ni état bi nañu fay baykat yi ndax ñu am luñ màggal see. Kenn fàttiwu ko. Ñu daal di fay baykat yi. Nu fay nu sax laay wax, nu fay nu. Mu ñëw Tuubaa rek daal di dugg ci benn restaurant, daal ne borom restaurant bi: "Am nga ceebu yàpp?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko defal ma ñaari palaat. Mu defal ko ko, mu ne ko tépp.
Ne ko am nga maafe? Mu ndaa mu ne ko defal ma ñaari palaat. Mu defal ko, mu ne ko tépp. Waaw, mu ne ko tépp. Ne ko am nga rago? Mu ne ko waaw. Mu ne ko defal ma ñaari palaat. Mu defal ko, mu ne ko tépp. Ne ko am nga domodaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko defal ma ñaari palaat. Mu defal ko, mu ne tépp. Muy ñeenti yoon, yoon bu ci nekk ñaari palaat. Mu ne ko tépp. Daan ne ko am nga ndox mu sedd? Mu ne ko jox ma ci gabuj. Mooy pot boobu sëñ Mbàkke si lay wax la di gay. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu jox ko, mu ne ko tépp. Ne ko am nga guro? Mu ne waaw. Mu ne ko jox ma ci njëgu 20. Mu jox ko, mu xar ko, ne ko tépp. Ne ko am nga gasel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox ma bu mag bi. Mu jox ko, mu ne ko tépp. Waaw. Bi mu jógee fudd nag, bi muy fudd mu seen bopp xar. Daan ne borom restaurant bopp xar bi ñaata rekk, meer ba ne suuf këpp di yuux. Woy ñëw leen. Woy ñëw leen. Parce que meer bi jàpp na ne li fi kii lekk lépp nit mënu ko lekk. Ba noppi muy laaj bopp xar. Moo tax ndaw ko ndaa yi, lislaam du natt ci ñoom fidyatu taamu miskin. Déedéet, da koy natt ci koo xam ne kii lekkam lu yamamaay la, ñu ne kon nañ ko natt ci 1000 francs. Seetet. Suñu borom ne waaw, mu ne nag 1000 francs yi wala lekku miskin bi tëral leen ko. Bu ngeen ko defee 1000 francs wala 2 kilo ceeb, yéen a xam. Waaye fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun la. Ku cof def ca ma jël. Allahu akbar. Yàlla lii la sant. Ku cof def ca ma jël. Waaw, ku cof def ca ma jël. Lu am solo la. Waaw. Sunu magum daara Oustaz Barham Diop ba muy firi ca aj Makka. Waaw. Inna safa wal marwata min sha'airillah, fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Sunu borom teg ca fa man tatawwa xayran. Oustaz Barham Diop bu la koy firil du bëgg mu bàyyi. Waaw. Ceet. Waaw, doo bëgg mu bàyyi. Yàlla na Yàlla yokk ko yërmande te woyofal suuf ci kawam. Ndeysaan. Dégg nga? Kon Yàllaa ngi wax ci ñi tëlee woor, mu sas leen luñ war a jox miskin yi, mu jëm ci wàllu solidarité. Ku mënta woor ku ne, joxal miskin lum lekk. Ci sunu borom. Xoolal lim la sant muy nga bañ a lekk, bañ a naan. Xoolal lim la sant bi nga ko mënut, la nga war a lekk war koo naan, jox ko kee nga xam ne amul lum lekk, amul lum naan. Pénc mi jag. Waaw, daf laa tere lekk ak naan ci bëccëg bi. Nga màggat ba mënoo ko. Nga màggat ba mënoo ko. Mu ne la li nga waroon na lekk war koo naan, jox ko kee nga xam ne amul lum lekk, amul lum naan, mu tudd miskin. Jàmm ne ñooy. Waaw, jàmm ne ñooy, tabarkalla. Dégg nga? Wa an tasuumu xayrun lakum, góorgóorlu ba woor nag moo gën. Ko xamoon li ne ci woor, mu ne tëli dëggay tax nga bañ a woor. Ku xamoon li ne ci woor, tëli dëgg mooy tax nga bañ a woor. Waaw, waaw. Ku xamoon li ne ci woor, tëli dëgg mooy tax nga bañ a woor. Mu ne woor leen nag, dañoo nekk ci mbokk yi bëgg a jàngale koor ba noppi door a ñëw ci impact yi mu def. Waaw, yi mu war a def ci ñun sax laa bëgg a wax. Waaye maa ngi toll ci jàngalewaat koor, nu fàttaliku ko, mu nga në lay dem. Waaw, bàyyi na nu fi. Buy del siwaat, Yàlla ñu fi fekk ndeysaan, te fekk nu fi, te bañ fee fekk corona. Waaw, Yàlla nu fi koor fekk te bañ fee fekk corona. Waaw. Mu ne weeru koor ci lañ wàcce alxuraan. Waaw, waaw. Weeru koor ci lañ wàcce alxuraan. Est-ce que weeru koor Ci lañ wàcc alxuraan. Bi alxuraan ñëwee, ñaara ko tax a ñëw: hudan linnaas wa bayinaat. Hudan linnaas wa bayinaat. Luy hudan linnaas? Alhuda mooy ki nga xam ne da nga fee jóge. Foo jëm? Jam ñaajo. Ah, jam ñaajo nga jëm. Waaw. Fan ci jam ñaajo? Waaw, daara ja, daara yi première dame, yal na Yàlla yokk wér. Fa laa jëm. Xamoo fa. Alhuda mooy ki na la kaa ñu dem, ngeen ànd jaar fii, mu ne lañ jaar ci pont bi, nañ wal bitiku fii, nanga bañ la daara jaa ngi nii. Loolu mooy alhuda. Ku ko amul ci sànku ngay nekk ak réer. Alxuraan daa ñëw fekk doomu aadama yépp ci àdduna nekk fi zulumaat, ñépp réer. Bi yonent bi ñëw, li Yàlla jubal ci aw nit ci kaw suuf, Haj Malik Maodo nee na liibarub ceeb suur na leen. Haj Malik moo koy wax. Bi Yàlla di yónni alayhi salaatu salaam ci kaw suuf, li fi nekkoon ci nit ci kaw suuf te jubóog sunu borom, liibarub ceeb suur na leen, mënuñu koo jeexal ndax néew. Mu wàcc alxuraan, alxuraan ji nekk hudan linnaasi. Waaw, ku dog aw yoonam rek xam ne yoon wu gàtt waa ngi noonu. Laaj leen ko al imaam al Ghazali ca xalaatam ya. Waaw, laaj leen ko tabarkal moo ko waxoon. Kon alquran hudan linnaas, hudan linnaas. Ah waaw, wa bayyinaatin min al huda wal furqaan. Li fi leerul lépp mu ñëw leeral ko, cax wu ñu am mu firil nu ko. Ah, sunu borom, waaw, maa leen ko wax de. Léegi nag ku fekke weer wi ci yéen na ko woor. Xam nga waxoon na kutiba aleykum siyaam, fii mu ne fi fa man shahida minkum shahra falyasum. Ku fekke weer wi nga gis ko mbaa ñu gisal la ko, na nga ko woor. Daal del siwaat nag, ku feebar lebal naa la, ku tukki lebal naa la, fi fa iddatu min ayaamin uxar. Ndax yéen bëgguma lu diis ci yéen. Waaw, ndax yéen bëgguma lu diis ci yéen. Allahu akbar. Bëgg naa it ale idda mat, maanaam konte gi la bëgg mu mat. Mooy ku ci leb benn fan fayal benn fan ndax konte ba mat. Ku leb ñett fayal ñett ndax konte ga mat. Ku leb ñeent fayal ñeent ndax konte ga mat. Waaw. Mu ne bëgg naa it bu ngeen demee bay kori ngeen bàkk ma, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, ngeen bàkk ma ci li ma leen defal. Su ngeen ma bàkkee ba noppi ngeen sant ma, wala alakum tashkurun. Cey sama borom. Mu ne ku ma la laaj nag, ku ma la laaj maa ngi. Waaw, la xam loo woon ndeysaan ndey Faatu Dramé mu la ca Mbooro. Waaw, ma ne ko sunu borom daf daan wax wa isaa saalaka ibaadi anni faqul, wax leen nangam wala tontu leen nangam. Waaye fii def ne su waxee faqul wax leen day soree. Mu ne isaa saalaka wa isaa saalaka ibaadi anni fa. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko sunu borom daa wax ne bu ma la nit ñi laajee maa ngi. Du wax ne bu ma nit ñi laajee nee leen maa ngi. Baatu nee leen day tax affaire bi day sori. Mu ne su ma la nit ñi laajee maa ngi. Est-ce que bokkut ak su ma nit ñi laajee nee leen maa ngi? Déedéet, su ma nit ñi laajee maa ngi. Ku ma woo ma wuyu, ku ma ñaan ma jox ko. Kon dékk leen ma seen loxo yi, gëm leen dinaa leen nangul. Waaw mbokk yi, benn bindangu noonu ci koor. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Tabaarakallaahu. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ne taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii di C3S. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.